Ci kaw liggéey bi jëm ci tabax yoon yi bus rapide transit BRT di jaar, BRT di projet bi nu dénk ministère bi yore wàllu dem ak dikk bi, mu jaarale ko ci bànqaasam yi di CETUD ak AGEROUTE. Ñu ngi leen di yëgal, mbokk yi, ne liggéey boobee tàmbali na ci pàccam bu njëkk bi dox ci xàll bi jógee préfecture Guédiawaye jàpp croisement Cheikh Béthio Thioune. Boobeeb liggéey nag du ñàkk ay xat-xat yu muy àndal ci wàllu dem ak dikk bi, waaye jël nañu ay matuwaay, muy ay signal ki tegtal ci yooni teggi ya ngeen di jaar. Ngeen ci am nag ndimbaluk ay bonhomme de la route ngir yombal seenug dem.
Dañ fi ñëwoon tey ak partenaires yi, CETUD, waa AGEROUTE ak waa CRBC, ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, pour expliquer la waaye jëfandikoo yi, maanaam plan circulation bi nga xam ne moom lañ fi teg pour nit ñi mën a comprendre bu baax liggéey bi, buñ ko tegee, naka la nit ñi dem ak dikk bi, naka lay demee, ñi nga xam ne ñoo yor oto ak tànk. Fi nga xam ne moom lay commencé, maanaam ci station Total bi nekk fii, nga xam ne ci préfecture bi, wetu juma bu mag bu Géejawaay bi, fii la liggéey bi di commencé. Waaye fii dem ak dikk bi, dañuy wut benn mbartal fii, génne ko fi nga xam ne mooy kanamu jumaa ji, fi bus yi doon gaare. Bus yi nag, ñoom ñu ngi leen jëmee ci Sonatel bi nga xam ne boo passé police bi rek, exactement boo ko passé tuuti rek, am na mbartal bi nekk ci Médina Gounass noonu. Foofu la ñuy yóbbu bus yi. Léegi ñi nga xam ne dañuy jël ay bus, foofu la ñuy jëlee pour mën a dem fi ñuy doon bëgg a dem. Léegi nag, fekkee ñoo nga ci rond-point bi, départ nga, kon départ nañu. Léegi war a jubal léegi ci rond-point bi nga xam ne mooy rond-point Serigne Saliou yi nga xam ne jardin bi jàkkaarloog mairie bi. Fii oto yi benn yoon lay mën a nekk dem ak dikk, doo am dépassement, doo am tamit taxaw. Fii nag du doon benn digg yoon bi, fu nekk dafay am liggéey. Waaye fii dem ak dikk bi ci digg bi lañ koy jaar. Wërngal yi moom kenn du ko fat, loolu lu jara xool la. Wërngal yi nekk ci tracé bi yépp, kenn du ci fatt fenn. Foo mënta jóge, bu la Yàlla dimbalee, mën nga boo jaaree ci mbedd yi ndànk ba ñëw ci wërngal yi, di nga mën a dem fi nga bëgg a dem. Tracé bi yépp, loolu lu am solo la loo xam ni foo nit ñi xam ko. Fi nga xam ne mooy wërngal yi, am na ay alkaati yu fay nekk, ay policiers yoo xam ne ñoom ak ay bonhomme de la route yoo xam ne dañ leen di jël ci xale yi, ñu ñëw jàppale alkaati yi, di leen jàppale ak ay panneau ak yépp yi nga xam ne day ànd ak circulation bi, nga xam ne liggéey bi day yemb te du am benn problème. Kii weex yi ngeen di gis mooy nit ñi fi ñu mën a jaar jóge fii, fekk du ñu wër ba sonn. Dinañ leen ubbil ay bunt yoo xam ne day jaar ci biir chantier bi, nit ñi mën cee jox dem. Donc mbirum saret yi bi ma doon wax léegi, kon saret yi moom ñëpp war nañu mën a jàpp ni saret warta mën a jaar fii. Bu fekkente ni benn oto rek la ñuy bàyyi mu dem, beneen oto rek la ñuy bàyyi mu dikk. Donc saret bu fi duggee rek, difficulté dafay am. Donc saret yi dañ leen di interdire. Dàqu ñu leen nag, waaye sens giratoire yi bu ñu ko jëlee, mbedd suuf yi lañ leen di invité pour ñu jël ko. En tout cas, de toutes les façons, bonhomme de la route yi ak alkaati yi ñu ngi taxaw pour veiller à ce que loolu mën a am. Marché jeudi bi moom, mairie bi def na ci liggéeyam ba nga xam ni incha Allah marché jeudi bi moom dootul am durant ci liggéey bi bu commencé ba keroog muy jeex. Rond-point Fimie bi jaar ci digg chantier bi, foofu lay jeexee. Diggante foofu jëm ba rond-point Malibu bii, booy dem Malibu, frontière ak cité Aliou Sow ak Dalal Jàmm bi, foofu day tëju carrément, kenn dafa mën a jaar. Rond-point bi ba fii nga xam ne mooy rond-point Cheikh Béthio fii, loolu yëpp tamit dañ koy tëj. Léegi ban solution moo am? Mooy rond-point Fimie bi léegi dañ koy ubbi carrément, defar ko ba mu baax, oto yi di jaar rond-point Fimie jëm wutali PA yi. Waaye boo ñëwee ba ci kanam, am na benn rond-point bu ndaw bu fi nekk boo xam ne day dem directement hôpital Dalal Jàmm. Yoon bi dañ koy programmer pour maanaam bépp xeetu oto bu jóge ci hôpital bi di def intervention, mooy véhicule ambulance yi, ñoom rek la ñuy jagleel fii ñu génni fii nga xam ni mooy hôpital Dalal Jàmm. Boo ñëwee ba ci PA bi, bu ngeen seetloo tali bi, tali bu mag bi nga xam ne mooy jóge Sam Notaire, jóge Sauvegarde, ñëw, dégg nga maam, ba PA yi, fii dañ koy aménager après, defar ko ba mel ni rond point. Dinañ ko defar defar boo xam ne boo ñëwee fii bëgg a dem nii Pikine wala nga bëgg a dem Thiaroye, mun ngaa wër fii dem. Donc liggéey boobu ñu ngi ci nu mu gën a gaawee. Loolu moo nekkoon plan bi nga xam ne kilifa yi indi woon nañ ko pour ñu waxtaane ko, weccoo ci xalaat, nga xam ne ku nekk di nga ci gis sa bopp. Jërë ngeen jëf.
Préfet département Guédiawaye, CETUD ak AGEROUTE di leen jéggalu ci yooyu xat-xat liggéey bi àndal BRT taxaw ngir dem ak dikk bu yomb ci lu sax.